Président Macky Sall, àdduna bu mu la jay mukk. Àdduna dafa am taarix, am siira. Boo demee ci siira, boo demee ci histoire àdduna bi ci gën a sori mooy Firawna.
Benno Bokk Yaakaar, yaakaaram tas na.
Ñu tàmbaleeg waa Union africaine. Dootuñu mujj jàppale Macky Sall ni ñu ko waxe woon, ndax dafa am ay réew yu bëri yoo xamante ne nii nee nañ du seen candidat. Looloo tax nag jàppale gi ñu ko bëggoon a jàppale dootul mën a sotti. Sénégal itam wax na position ci bu leer, ndax nee na mosuñ koo boole ci wenn doxin woo xamante ne nii moo jëm ci def ko mbër muy secrétaire général Nations Unies. Abdourahmane Diallo ci leeral yi.
Union africaine daan na joxe verdictam ci taxawaay bi nga xam ni amoon na ko ngir taxawu candidature Macky Sall. Li mu fësal mooy jotuñu déggoo seen biir ngir Macky Sall nekk seeni candidat. 20 réew ñoom xamle nañ ni ànduñu ci candidature boobu. Li ni mel a tax projet bi mujjantal ga jot ñu ko adopté. Waaye ci 20 réew yooyu, réew Sénégal ci la bokk, ndax ci ab bataaxal mission permanente bu Sénégal bu nekk ci Addis Abeba lu leer la daal di bind: nguuru Sénégal àndul ci candidature Macky Sall ci poste secrétaire général bu Nations Unies. Newu ci te sax waa Burundi buñ ci.
Ci Macky Sall Nations Unies, Macky Sall du bokk, te loolu dama ko waxoon bu yàgg a yàgg. Man xamoon naa ne Macky Sall mii du yàgg yàgg ba jiite Nations Unies. Waaw, mën nañ ko gëmloo nag, mais du yàgg yàgg ba mu jiite ko, parce que li tax mooy Macky Sall dafa nekkoon fii Sénégal, def fi loo xamante ni fii ba àddunay tukki amul kenn ku koy fàtte, def fi loo xamante ni àdduna yépp xam nañ ko. Macky Sall war a taxaw janoog Sénégalais yi devant le public, haute cour de la justice, pour layoo ak Sénégalais yi, parce que dafa tooñ Sénégalais yi, ray fi lu toll 83 morts fii ci Sénégal. Kooku xam ngeen ne bu demee ne day jiite Nations Unies, waa Nations Unies danañ gëstu jaar-jaaram, parcours am lan la, fond bi lépp danañ gëstu moom mooy kan. Ci loolu wax jeeg rumeur yi fi bari woon rek, mais Macky Sall yéen a gën a xam ne mënta nekk secrétariat Nations Unies. Samba Alaar la nag, parce que Samba la tax ma nekk Samba Alaar, li Cheikh Bara Ndiaye waxoon dama ko gëm. Dem ba Nations Unies tabax fa ngandamam bibli immeuble boo xamante ni kenn xamu nu mu toll, ngir lan neexalee leen ko. Moom kon liñ daan wax maam dafa yàgg a jël alalu sénégalais yi di ko may tubaab yi. Moom ci loolu la daan dox, dafa yàgg jël alalu sénégalais yi di ko may tubaab yi. Macky Sall pour mu nekk secrétariat des Nations Unies, loolu dafa nekk, maanaam dafa nekk loo xamante ni kuñ ko wax sax war ngaa xalaat indi sa xel ne lii mënta nekk. Li tax mooy Macky Sall moom nekkoon na fi président de la République boo xamante ni moo gën a ñaaw ak nguur ci Sénégal, moo gën a salte ak doxalin yoroom réew ci Sénégal. Ko xam ngeen ne kon boobu président de la République nga xamante ni waa réewam àndunoo moom, waa réewam jàppalewuñ ko ci candidature am, waa réewam dañ koo seetaan, waa réewam kenn àndut ak moom. Kooku suñ ne laa dina jiite secrétariat des Nations Unies, duñ ko gëm. Secrétariat des Nations Unies duñ ko jox koo xamante ni dafa trahir peuple bu lëmb, duñ ko jox koo xamante ni dafa wor aw askanam, duñ ko jox koo xamante ni dafa rey lu toll 83 morts ba nii Kenn jugé gul loolu. Duñ ko jox koo xamante ni dafa dem leb dette cachée bu toll ci ay centaine de milliards, kenn xamu nu mu toll. Loolu secrétaire des Nations Unies duñ ko jox boobu président de la République. Kon sama gars yi, foofu lañ yemalee vidéo bi, di leen wax ne ngeen wéy di abonné, di like. Jërë ngeen jëf, ba beneen.